Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi tawfiqihi atmamna shahra ramadana siyaman wa qiyama. Nahmaduhu hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne ci xéewalam la lépp lu baax di sottee, waaye ci dëppaleem, ci jàpp ndalam, ci lañu mën a motale weeru koor wi ci lim ñu ci santoon ci woor ko ak ci taxaw ko. Ñi ngi koy sant nag cant boo xam ne nii na làmboo mboolem ay xéewalam, waaye cant goo xam ne nii dana weesu loolu ba nga xam ne sax la muy may ab jaamam mu nekk ndollant te muy gis borom bi subhaanahu wa taala, cant googu ñu koy cant Yàlla matale sax ndollant loolee. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, nañu xam leen ne seen bis bii bis la bu màgg fa borom bi subhaanahu wa taala, di feet gu rëy, genn ci ñetti feet yi nga xam ne lislaam moom la, muy feet gii di feetu korite ak feet bi ñu dëgmal muy feetu tabaski. Ñaari feet yooyu di ay feet yoo xam ne nii annuel la. Geneen feet gi di feetu bisu ajjuma, nga xam ne moom hebdomadaire la, ay bis bu nekk dañ koy feet. Yàlla gàttal ko def ko benn fan, géetam mu def ko benn fan, feet bu mag gi nag mu def ko ñetti fan muy Tabaski. Rot na ci xadiisul qudsi, buñ ko waxee mooy xadis boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko nettalee ci anam gii, day wax ne Yàlla nee na, ca fekk loola du alquran. Mu wax moom borom bi subhaanahu wa taala ne lis-saa'imi farxataani yafraxuhuma ida aftara farix wa ida laqiya rabbahu farix, farixa bi sawmi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na aji woor ji am na ñaari mbégte yoo xam ne nii benn du ci rate. Mbégte mu njëkk mi mooy ne bu dogee, Moo xam ci dog gu ndaw gi la, mooy dog gi ngay dog ci bis bi, wala bu dogee ci dog gu mag gii muy gii ñu nekk tey, nga xam ne dangaa dog weer wi jeex. Nee na waxtu woowu mu dogee dana am mbégte lool. Loolu kuy woor ku nekk danga yëg mbégte moom. Beneen mbégte mi mooy bu dajeeg borom bi subhaanahu wa taala, dana am mbégte mu rëy ngir jaamu gim ko jaamu ci jaamu Yàlla goo xam ne ni kenn mësu koo jaamoo keneen, ca mooy woor. Koor jaamu Yàlla la goo xam ne nii amul kenn kuñ ko masa jaamoo ci àdduna. Yeneen jaamu Yàlla yépp mën naa am nga gis kuñ ko defal, kuñ ko masa defal ci anamu bokkaale, waaye koor moom sunu boroom rek lañ ko mas a defal, Yàlla rek lañ ko mas a defal. Moo tax mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom, bokkuma ko kenn, kon itam nag man maa koy fayal sama bopp. Mu rot ci xadis nabawi sharif, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Bakar ne ko: yaa Aba Bakar, inna li kulli qawmin iida wa hada iiduna. Nit ñi nekk am nañu feet, ñun nag sunu feet mooy feetu korite jii, jenn la ci sunuy feet. Loolu am lu taxoon mu wax ko, ndax Abu Bakar dafa dugg ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk fa ñaari jëbeer ñuy woy ci woy yoo xam ne nii arab yi baaxoo woon nañ di ko def ci bisu korite bii. Abu Bakar xaj bi leen, gëdd leen, ne leen musique ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woy ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day buntub seytaane la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ay Abu Bakar, ñi ñu ne am nañ feet, ca tey jii mooy sunu feet. Lañ doon woy nag du woy ay musique yi wax yi nga xam ne dafa araam, moom musique moom dafa araam, waaye woy rek woy yoo xam ne ni jigéen baaxoo na di ko def. Niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa leen a fekk ñu amoon ñaari fan yoo xam ne nii dañ ko daa feetu di ca def seeni fo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ne leen ñaari fan yi fan yi lan la ba ngeen koy feetu di ci def seeni fo? Ñu ne ko nangam la nga nangam la. Mu ne leen inna Allaha qad abdalakuma bihima xayran minhuma. Yàlla watte na leen ñaari bis yoo xam ne nii ñoo gën ñaari bis yooyu ngeen di feetu yéen, te mooy iidul fitre, feetu korite, wa iidul adha ak feetu tabaski. Kon jullit ñi feet yooyu lañ am. Moo tax ñu ne ak taayudu ibadatun, feetu ak jaamu Yàlla la. Lépp loo xam ne nii ak jaamu Yàlla la nag, jaam bi du am sañu-sañu def ko lu dul ca lañ ko ca sant rek. Fan yi ne la feet la daal, bu jotee nga feet ko, waaye sañoo wut yeneen feet yoo xam ne nii danga koy feetal sa bopp. Bu boobaa day yaa ngay sos ak jaamu Yàlla boo xam ne nii maa anzala allahu biha min sultaan, Yàlla wàcceewu ca wenn lay, joxu la ca ndigal.
Mbokk jullit yi, yaakaar naa ni jumaa ji nit ñi nekk tey wuute naag niñ doon nekk ci 2 at yi ñu weesu. Koo masaa seen ku ne am na lu ne ci gimiñam, ñépp di tiit ci mbas moo xam ne nii wàcc na ci àdduna bi, lëmbe fépp, daj fépp, lépp loo xam ne nii moo doon aw doxaliin ci àdduna mu soppi ko, faat ci ay bakkan lu baree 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 bare, loo xam ne Yàlla moo ko xam. Tey ñu nekk nii kenn ku nekk ak xel mu dal, Yàlla teggil ñu mbas moomu. Mbokk yi, loolu day yayoo ñu sant ko ci sant goo xam ne nii, cant goo xam ne nii dana am fu mu tàmbalee waaye du am fu mu yem. Ñu sant ko cant goo xam ne nii dana yelloog màggaayam ba, dana yelloog sañ-sañam ba, dana yelloog kàttanam ga, yelloog xam-xamam ba, yelloog mboolem melokaanam ya, yelloog mboolem ay turam. Yàlla ñu ngi lay sant sant gu mel noonu ci teggil gi nga ñu teggil mbas mi. Mbokk jullit yi, mu mel ne sunu société bii am na fi ay phénomène yu baree bari yu fi tasaaroo. Ca ay phénomène la yuy tegtale feebar goo xam ne nii société bi daf koo feebar, muy ay zawahir maradiya xatira yoo xam ne nii mi ngi ci société bi. Mu war nun ñépp ñu diagnostiqué, feeñal phénomène yooyu, waaye tam teg ay stratégie, ay yoon yoo xam ne nii danañ ci mën a xeex xeeti phénomène yooyu nga xam ne baaxul, feebar la. Bokk na ci phénomène yooyu ba ca jëkk ca gën caa garaaw mooy al ishraaku billah, jël cër boo xam ne nii Yàlla moo ko moom, ñu jox ko doomu aadama. Loolu dafa nekk lu rëy fi borom bi subhaanahu wa taala. Te itam noonu mu rëyee fi borom bi, yow mi nga xam ne doo dara, li nga yilif dañ la koo dénk dong, moomoo ko. Dama ni kenn ku dikkoon bëgg a bokk ak yow sa kilifteef googu, da nga mer lool. Benn borom kër bu ne boo demoon ci këram bëgg a bokk ak moom kilifteefu kër ga, léegi seen diggante yàqu. Ca moo ne kër ga day ni ko yilife wute naag lool ni Yàlla yilife mbindaafam yi, yilife ko dënd bii nga xam ne ci la ñu nekk ak ku ci nekk ak kum manti doon. Kon bokkaale dafa nekk lu doy waar. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa maa xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabudun. Nit ak jinne binduma leen illa li yaabuduun, illa li yuwaxiduun. Dama leen a bind ngir ñu wéetal ma ci jaamu giñ may jaamu, bañ maa boole kenn. Dellu wax ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalik.
Yàlla du jéggale mukk ku koy bokkaale ak keneen, kuy jël ab cëram di ko jox keneen, nee na kooku du ko jéggal. Bépp bàkkaar nag boo xam ne nii yées na loolu, mën na koo jéggale. Loolu mooy lan? Mooy ne bàkkaaru bokkaale ku ko tuubul ba deewaale ko, Yàlla moom du la ko jéggal. Beneen bàkkaar bu mën a doon nag ak nu mu mën a toll, bu ko nit ki tuubul itam ba deewaale ko, Yàlla mën na koo jéggal bu ko neexee, mën na koo mbugal bu ko neexee. Waaye bàkkaaru bokkaale moom deewaale lay bañ. Ku ko deewaale rek deesu la ko jéggal. Beneen zahira bi, beneen phénomène bi mooy zahiratul istihzaai bi diin, di saboote diine ci anam yu bare nag. Diine ci réew mi danañ gis ñu di ko saboote à travers ay film ak i épisode yoo xam ne nii ñu ngi koy doxal di ko teg, ay sketch yoo xam ne dañ koy teg, ca boo ko liiree jàngat ko dëgg-dëgg da nga gis ne am na ca attaque bu ñuy def ci diine. Loolu saboote diine la ci ay jëf. Am ñu koy saboote verbalement. Loolu danañ ci dikk ci tomb yi di ñëw. Am beneen phénomène bu nekk ci société bi, mooy zahiratu intishaari sihr wa ma tarattaba alayha min tafashi jaraimi alqatl. Phénomène u tasaaroo ak njabar, tasaaroog njabar ak la mu la ca topp ci tasaaroog kirimi faat bakkan, tuur bakkan, mu bari lool ci réew mi léegi. Ak njabar moom àgg na ci ne daanaka média yi, surtout li ñuy wax réseaux sociaux yi ak TV yi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi, yu ci baree baree bare ak luñ de mën a doxal émission ba lu mën a doon, la koy jiitu lu ca baree bari publicité ak njabar la, publicité ay jabarkat ñiy gën a jàpp xeet bi, ñiy gën a jàpp ñi nga xam ne seen bopp dafa woyof, ñiy gën a jàpp ñi nga xam ne seen ngëm dafa dëgërul. Loolu lu tasaaroo ci réew mi la, ak njabar. Tasaaroo boobu mu tasaaroo, xam ngeen ni jamono yi ñu toll ñu dëgmal ay élection, yéen a ngi dégg bis bu ne ñu naan ñoo xam ne nii ñi ngi wër ci réew mi fu ne, partout dans le pays, ñi ngi wër, ñi yori 4x4, ñi yori Jakarta ngir fëkk ay xale. Te xale yooyu ñu bëgg a fëkk yépp, dara taxul lu dul ne ay jabar ñoo digal ñenn ci ay politiciens ci ay fétiche yu ñuy def. Loola dafa laaj bakk ñu tuur deret, ca deret yi doomu aadama lay doon. Bu ko defee jabar ba war naa xoolaat taxaw ga muy taxaw ëllëg ci kanamu boroomam, moom ma ko digle. Waaye ka nga xam ne moom lañ ko digal na xam ne ëllëg dana taxaw ca kanamu boroomam moom képp, ba mu mel ne Yàlla moom képp la bind. Waaye ñi nga xam ne ñooy exécutant yi, Ñooy wër ci réew mi di exécuter loolu, di jàpp doomi jaambur yi ngir ñu def leen ay offrande, di leen sacrifier. Ñooñoo tam nañu xam ne ëllëg danañ taxawu ci kanamu seen borom taxawaay boo xam ne nii danañ buñ ko taxawee danañ defe ni ñoom rek la Yàlla bi. Nañu ragal Yàlla. Jabar yi, tuub leen li ngeen nekk. Wala yuflihu saaxiru xaytu ata. Ab jabar du texe àdduna, texe àllaaxira. Da ngeen torox fii ci àdduna, bala ngeen a dem ci torox taange nag lu mag la. Wala nuziqannahum min al azabi ladna duna al azabi lakbar. Su ngeen tuubul, ñaari bugal yépp dana leen dal. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay def lu lii, yéen itam tuub leen ca bàyyi li ngeen def. Adduna jëru ko. Poste boo mën a xëccoo ngir jot ca, jërul nga dem ci jabar mu naan la nañu rey am xar sax jëru ko, wala ak ganaar sax jëru ko. Waxantuma la ak bakkanu doomu aadama. Waaye yow mi ñu koy def loo ca, yow yaa ci gën a dee, tuuti lañ lay fay, nga dem tuur bakkanu doomu aadama. Tuub leen, tuub jot na. Beneen phénomène bi mooy phénomène jikko yuy yàqu, zahiratul inxilaal al xuluqi, jikko yoo xam ne dafa yàqu carrément. Booy doxee ci mbedd mi, waxin yi baaxul, doxin yi baaxul, colin yi baaxul, jëfin yi baaxul. Lii rek moo fees. Boo génnee, jërul sax ngay génn, foo loo xool rek moo loolu mooy fees sa bët. Kon jikko yooyu tam war nañ cee dellu si ñu defaraat. Suñ ko defarul, yii ma doon wax léegi du mën a am. Waaye am na beneen phénomène boo xamee ne tam mi ngi tasaaroo ci réew mi ci du jur jàmm. Suñ ko bàyyiwul du jur jàmm, muy zahiratu taassub ak taifi wal qabali, fanatisme ci wàllu kuréel ak fanatisme ci wàllu waaso. Sénégal de xamuñu woon lool, waaye léegi mi ngi fii tasaaroo lool. Boo demee ci kuréel yi, ñi ngi xasante, di boddi konte ci kuréel yépp di tuddoo l'islam. Kon mooy ne ñoom ñépp kenn nekku ci l'islam. Bu fekkente ne loolu la, képp ku ci boddi sa moroom wala ngay xoddi sa moroom wala ngay xas sa moroom, yow nekkoo ci lislaam. Ak noo mën a tudd nag, lislaam santaanewul lool. Nañu xam ne kuréel yii moom mbubb yii ñu sol ñoo yem. Xoolal jàkka ji ni mbubb yi wuutee, ni couleur yi wuutee, waaye teewul ñun ñëpp ay doomi aadama rek lañ. Kuréel yi itam lu mu bari bari ak nu ñu mën a tudd, ay kuréel yi lislaam rek, ay jullit dong ñoo fa war a nekk. Ñi ko sosoon day loolu lañ bëggoon. Ay école la yoo xam ne nii dañ ci doon yar kenn ku nekk ak saw yarin. Boo demee ca école bee, kenn ku nekk ak yaa nga sa classe, waaye am na méthode booy doxal ak say élèves. Loolu rek moo doon secte yi, moo doon kuréel yi, waaye nekkul woon loo xam ne ni dañ koo def ngir xàjjale. Ñoom ñëpp école ba boo demee, classe ya lu mu bari bari, maître ya lu mu bari bari, kenn ku nekk yor sa méthode bopp, waaye kenn li ñuy exécuter benn programme la, mooy programme bi nga xam ne moom lañ programme fii. Ni ki noonoo tam kuréel yi. Kon loolu nañ ko bàyyi, nañu maandu. Beneen bi mooy ci wàllu waaso. Sénégal nekkoon réew moo xam ne nii jàmm ak salaam lañ ko mas a xamee.
Ñépp di kalante, ñépp di tooñante, ñépp di kafante. Waaso wu nekk seen moroom ja. Koo fi tudd sa ñaari maam mu dellu ci weneen waaso wu wuuteeg wi mu nekk léegi laa wax. Kum manti doon nag, wolof beeg pël beeg séeréer beeg yépp, koo ci wax rek léegi waa mu génn waaso wu mu nekk dugg ci weneen. Loolu dama ni ab acquis la boo xam ne nii dañ koo war a garder, dañ koo war a préserver ba duñ ko ñàkk. Keneen ñi ngi koy bëgg a ñàkk ndax gis nañu ñuy yëkkati ay kàddu yi jëm ci yooyu toujours. Kon mbokk yi, feebar yaa ngoog. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Feebar yaa ngoog. Nan lañ mën a rëcce ci ñu mel noonu? Buñ ko doon résumé de, dañuy naan dellu si ci li ñu Yàlla ak yonentam sant rek moo résumé lépp. Il faut ñu dellu si ci borom bi subhanahu wa taala, dellu si ci diineem ji. La ca jëkk nag mooy li ñuy wax tawxiid. Tawxiid, il faut ñu fexe ba nit ñi am tawxiid, gëm Yàlla ci gëm Yàlla rek, gëm Yàlla ci gëm Yàlla rek. Loolu nag lu jafe la, ndax Alquran sax nee na: wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Yàlla nee na ñi ëpp ci nit ñi du ñu gëm Yàlla lu dul ne ngëm googee dañ caa laxas ak bokkaale. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Boo xoolee jullit ñi, li ci ëpp ci ñoom gëm nañ Yàlla, waaye gëm googu dañ caa laxas ak bokkaale. Yoolu Yàllaa ko wax. Ca bokkaale googu, ngir seen ngëm gi jariñ leen, il faut ñu làqarti ko, sànni ko. Kon nañu wéetal Yàlla ci lan? Nañ ko wéetal ci ne moom moo ñu bind. Nañ ko wéetal ci moom moo ñuy toppatoo. Nañ ko wéetal ci ne moom moo ñuy wërsëgal. Yii yépp amul kenn kum ko bokkal. Amul kuy joxe wërsëg ku dul Yàlla. Amul ku bind ku dul Yàlla. Amul koo xam ne nii mooy toppatoo nit ki di ko xéewal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mooy rabbul alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana bi niamihi. Moo ñu yar ci ay xéewal. Nañ ko wéetal. Waaye nañ ko wéetal ci jaamu, bañ a jaamu ko moom képp, te bañ a jaamu ku dul Yàlla. Suñu waxee jaamu ko moom képp nag te bañ a jaamu ku dul Yàlla, ñu baree bari dañ naan waa koo fi gis ñu koy jaamu ku dul Yàlla. Bari na. Jaamu bul defe ne mooy sukk ci kanamu nit ki di ko sujjootal, di ko rukoowal. Jaamu weesu na, ëpp na loolu. Kii ñuy wax Alxaatimu Taa'i, bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi na ko: yow de dangaa moom ahlul kitaab la, ci ahlul kitaab la bokkoon. Mu ne ko: yow de dangaa jóge ci aw nit ñoo xam ne nii dañuy bokkaale Yàlla, dañuy jaamu ku dul Yàlla. Mu ne ko: ah, man de wax dëgg Yàlla nag, bu dëgg wax dëgg rek desee, mooy fa ma jóge man gisuma leen ñuy jaamu ku dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, laaj ko, ne ko: est-ce que du ñu fekk loo xam ne nii Yàlla da koo daganal ñu araamal ko, ñu ngeen topp leen ca? Mu ne: ah waaw, loolu moom am na. Du ngeen fekk lu Yàlla araamal ñu daganal ko, ngeen topp leen ca? Mu ne: ah waaw, loolu am na. Mu ne: tilka ibadatu. Kon koy képp koo xam ne nii da nga koy topp ci loo xam ne nii loolee wuute naag la Yàlla digle akub yonentam, kooka yaa ngi koy jaam. Waaw, kon nañu jaamu Yàlla rek ca bañu jaamu ku dul Yàlla. Wéetal Yàlla ci turam yii ak melokaanam yii, bañ nañ ci moy.
Nañ ci moy ca bu ñu amee lenn lu ñu wuute ñu dellu si ko ci alquranul karim. Borom bi subhanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Nee na na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi ak waxul ngeen topp de, dégg leen baatu topp bi benn yoon, ñaari yoon laa ko tudd. Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi ak ñi nga xamee ñooy seen kilifa, moo xam ci wàllu diine ca moo tax ñuy wax ngeen topp leen. Ñoom nag amuñu ak topp, waaye dañ leen di topp ci topp gu ñu topp Yàlla ak topp gu ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñooñu rek ñoo fi amuk topp, ñaar ñooñu rek ñoo fi amuk topp. Keneen ku mën a doon dañ lay topp ci biir topp gi nga topp ñoom ñaar ñooñu. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Su ngeen demee nag ba xëccoo am ngeen wuute, fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Su xuloo amee, ŋaayoo am, nañu dellu si waat ci alquran ak sunna. Te buñ ci delluwaat ci dellu si waatee, waxuñu mbooloo ñu ñoo ciy dellu si, waaye borom xam-xam yi la ñuy yebal ñu xool lii lan mooy solution bi. La alimahu alladina yastanbitunahu minkum. Su ngeen defee loolu, ñi nga xam ne am nañ kattanu istinbaat, xam alquran lan la wundu, xam sunna lan la wundu, danañ ko mën a génnee solution. Ñetteel bi mooy nañu tënku ci ndigali lislaam yi, ndigali borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu digalee ñu diglu, bu ñu teree ñu terew, te jël ndigal yi yépp bañ koo pàcc pàccee di am yuñ ciy jël ak ñuy bàyyi. Tere yépp ñu bàyyi ko ca bañ a koo pàcc pàccee, am tere yu ñuy bàyyi, am yuñ dul bàyyi. Udxulu fi silmi kaafatan la wax, dugg leen l'islam. Booy dugg da ngay dugg ba say nopp dugg, sa lépp dugg. Waaye damay dugal tànk bàyyi laa ki, déedéet, lépp a war a dugg. Udxulu fi silmi kaafa, dugalal ba dugal sa lépp. Looloo tam war nañ koo def. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, bokk na ci yiñ mën a jaar ngir saafara feebar yooyu nga xam ne moo nekk ci société bi, mooy am na yu ñuy tudde muqawimatul amri wal istiqrar. Am na ay mbir yoo xam ne ni bu ñu bëggee sécurité, bu ñu bëggee ak dal ci réew mi, il faut ñu di ko def. Bu ca manqué rek dana jur insécurité, dana jur instabilité, mooy ñàkk dal. Ba ca jëkk mooy nañu melokaanoo melokaanu muñ. Nit kat bu dul muñ, luñ ko wax mu tontu, luñ ko def mu tontu, kooku mënta yor dara. Nañu meloo melokaanu as-sabr, waaye nañ melokaanoo tam melokaanu al-qanaa, mooy teey. Nit dafa war a teey. Bokk na ci li ñu war a melokaanoo tam, kenn ku nekk fa nga nekk di àtte. Commencer ci famille bi, yow mi yilif sa njaboot ak loo mën a yilif, ab école nga yilif, dangaa yilif ab arrondissement, ab sous-préfecture, ab gouvernance, dangaa yilif ab ministère, ab direction, dangaa yilif ab ministre, Militaire, da ngaa yilif réew mi. Dama ni ñooñu ñépp nañuy maandu ci li ñuy àtte. Al adlu fil hukm. Suñ ko deful, yii ñu doon wax dara du ci doñ. Waaye nañu melakaanoo tam at tathabbut. In jaakum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu. Bu leen ab kàccoor indilee xibaar, na ngeen ko birlu, ngeen xool ba xam lii mu andi noonu la wala du noonu. Kon at tathabutu min al axbaar melokaan la woo xam ne nii dana tax sécurité am, dana tax stabilité am. Waaye ku de buñ nee tell rek nga ni damm na, rumeur yeeg yépp nga lu ne nga dëggal ko, loolu mënta jur jàmm ci am réew. Waaye société boo dem am na fa ñoo xam ne nii nit yi fitna lañ, ñooñu nañ leen xàmmee, ñu mettre leen en quarantaine ba kenn du wax ak ñoom, ñu mel na dañoo feebar, ca dëgg dëgg sax ñoom dañoo feebar. Nit yi fitna yooyu bu leen kenn déglu, bu kenn ànd ak ñoom, nañ leen beddi. Loolu mooy la war. Waaye bokk na ci liy indi sécurité ak stabilité ci réew mi mooy sunu wax yi ak sunu jëf yi. Buñ ko dee wax wala ñu di ko jëf, nañ ko jëkk a peese ci mi balance bii nga xam ne mooy alquran ak sunna, ba xam lu waxu la ñu wax ko, ba xam lu defu la ñu def ko. Bu waxuwul defuwul ñu bañ koo wax, ñu bañ koo def. Loolu mënta ñàkk. Niki noonoo tam pour dalak am ci réew mi, il faut ñu bàyyi sabootente gi ñuy sabootente ci suñu biir, ak nit ku nekk nga tekkal ko étiquette boo xam ne nii du bosam ngir ñaawal ko. Loolu il faut ñu bàyyi ko. Waaye pour loolu am ba tey, il faut ñu dindi njort yu ñaaw yi. Bari na yoo xam ne ni ay actes yoo xam ne ñu ngi koy posé, waaye ñu ngi ko teg képp ci njort lu ñaaw, waaye teguñu kuñ ci lu leen wóor. Ka def acte booba dafa njortu képp. Loolu nañ ko musul. Nañ bàyyi yëddoonte bi ak rejonte bi, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Nañu bàyyi jëwante bi, nañu bàyyi rambaaj yii. Buñ ko bàyyee, bu soobee Yàlla, sécurité dana mën a am, stabilité dana mën a am. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bokk na ci yoon yi ñu mën a jaar ngir saafara feebar yi ma tuddoon léegi, mooy ñu fexe ba dëggal amal li nga xam ne mooy bennoog jullit ñi. Kon ni ñu ko Yàlla sante, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy leen ci buumug Yàlla gi ci bu leen di tàqalikoo. Loolu il faut ñu def ko. Mbokkoo gi nga xam ne tam mooy mbokkoo gi nekk ci diggante jullit yi, ñu xam ko, ñu xam ne mbokkoo googu moo jiitu gépp mbokkoo gu manti doon. Ñi nga xam ne dañoo bokk kuréel, ñoom ñëpp boo leen xoolee dañuy juboo, dañuy mën a ànd, parce que ñoo bokk sëriñ, parce que ñoo bokk kilifa. Mais xanaa ñun ñëpp dañoo xamul ne sunu kilifa gu mag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom mooy Yàlla, sunu diine mooy lislaam. Loolu moo fi jiitu. Kon nañu mooy ci alquran ak sunna, ca bàyyi xëccoo bi ak ŋaayoo bi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaye nañu xam ne mbokkoo gi jiitu mooy mbokkoo ngëm-ngëm, innamal muminuuna ixwa. Bokk na ci li ñu war a xamte woo ngir saafara feebar yooyu mooy ñu fexe ba yar ñii nga xam ne ñooy nekk ay yaay ëllëg, muy jigéen ñi. Nañ leen yar yar bu baax.
Nañ leen yar ci diine, yarub diine. Waaye xoolal tey sunu, boo demoon ci benn lycée nga wàcc ci, wala benn CEM nga wàcc, nga gis xale yi jigéen ñi ni ñuy mel, ni ñuy mel ci colaay, ni ñuy mel ci colin, ni ñuy mel ci doxin, ni ñuy mel ci waxin. Buñ ne laa ñii ñooy nekk yaay yi ëllëg, sa xel du dal, ndax kenn yaru leen, kenn tegu leen ci yoon. Ca al ummu madrasatun, yaay école la. École bi xale bi njëkk a dugg mooy école yaay. In aadadtaha aadadta shaaban tayyibal araqi. Bu fekkente ni yaay dañ ko préparé, mooy ne préparé nga peuple boo xam ne nii peuple bu yéeme lay doon, peuple bu baax lay doon. Waaye bu yaay baaxul dara du baax. Niki noonu war nañoo yittewoo yar xale yi. Buñ nee yar xale yi nag, foofu moom dañ cey wax ji góor ñi ak jigéen ñi ñépp. Jigéen ñi nañu sol li ñu war a sol, it surtout ci colaay yi, surtout ci colaay yi. Colaale jigéen ci gàttal mooy na jot, na jot. Bu jotee ba noppi ba mu dang, bu dangul ba noppi bu mu yendeer. Lii bu amee rek colaay ga baax na. Colaay ga yaa doo ko mën a tudde, yaa xam. Yii ma wax na ca am, na jot. Bu jotee bu mu dang bay nettali cër ba di wax nii la toll. Waaye bu jotee ci dangul itam bu mu yendeer ba nga xam ne boo ko xoolee mën a séen la ca la mu ëmb. Colaayee jigéen noonu rek mooy li koy àtte. Xale yi ñu yar leen ci jikko yu baax yi. Ñu commencé ko nag ci kër gi, def ko ci école bi, def ko ci jàkka yi, def ko ci université yi. Yii buñ ko defee yar ci xale yi, bu boobaa société bu baax la ñuy am. Ñu xam ne kenn ku nekk ab sàmm nga, kullukum ala inna kullakum ra'in wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku nekk ci yéen day sàmm, ca danañ ko laaj li mu doon sàmm ëllëg. Bi ñuy jeexale mooy ngalawaay, nañu màggal sha'air Allahi wa xurumaati, nañu màggal màndarga yi nga xam ne màndargay sunu boroom lañ, nañu màggal yi nga xam ne sunu boroom da leen a wormaal, yi nga xam ne ay sawaabit la, nekk ay constante ci société bi, société musulmane, nañ ko fi bàyyi bu ko kenn laal. Yi nga xam ne ay muqaddasaat la yu ñu ñépp dañ koo jàppe lu sell, nañ ko fi bàyyi bu ko kenn attaqué. Waaye nga jël yooyu di ko attaqué, fooy teg dalika wa man yuazim sha'air Allah? Fooy teg dalika wa man yuazim xurumatillah? Doo ko teg fenn. Yàlla nee na màggal leen sama repère yi, màggal leen sama yii ma wormaal, màggal leen leen, bu leen leen profané, bu leen ko def. Loolu buñ ko déggee, jo am na lu ma junjoon ci commencement xutba bi, ne fan yi gis nañ ñoo xam ne nii dañ ne ay kilifay diine lañ, ñuy attaqué lu mel ne saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, maanaam mooy ñuy attaqué sunna, ndax sunna la ci gën a am solo xol ba mooy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Nga dikk ne liñ ci wax lépp ñooñu ay fenkat lañu. Yàlla na ma Yàlla baal baat bi, waaye damay nettali. Yooyu li ñuy wax du dëgg, la ñu wax tuuta cay dëgg. Loolu màbb diine la, loolu màbb diine la, ak ku ko mën a wax kenn waru laa déglu, kenn waru laa topp. Ab saay-saay doo ngay wax lu mel noonu. Saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim ëmb sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wattoo ko sunna comme ni mu wattoo alquran. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Wàccee nañ ci yow alquran Ngir nga leeralal ko jullit ñi li ñu wàccee ci ñoom, nga woo leeral ko ci sa sunna. Yàlla dana garde alquran bàyyi sunna mi ko leeral. Kon kay sunna alquran wattuwul. Nan lañ xamee nu ñuy jullee, nu ñuy koore, nu ñuy génnee asaka, nu ñuy aje Màkka? Yooyu yépp ndax ci alquran lañ ko xamee, su sunna lañ ko xamee, su sunna su wér mooy li nekk ci Buxaari ak Muslim ak ci yeneen téere yu wér yi. Nga dikk ba ngay moo ca gën a wér ak ba ca topp nga ne la ca nekk la ci ëpp ay fen la. Dama ni loolu ku ko mën a wax, moo xam kilifa diine nga, moo xam buuru àdduna nga, ab saay-saay nga, ab kàccoor nga, ñépp war nañoo taxaw xeex la. Yàlla moo wattu alquran. Wa xifdul mubayyan yaqtadi xifdal mubayyin. Wattu li nga xam ne dañ koo leeral du mën a am lu dul li ko leeral nga wattu ko, te li ko leeral mooy sunna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne lu mel noonu dana ñëw, ndax nee na ala inni utiitu alqur'ana wala utiitu alkitaaba wa mislahu maa. Yàlla jox na ma téere bi, jox na ma alquran ak leneen lu dul alquran te tol ne moom, te loolu muy sunna si ko leeral. Ne woon ala yushiku rajulun shabaan. Léeg-léeg nga ji xam naa ni balaa yàgg nee na waaye dana feeñ joo xam ne nii ma nga duufal boppam bu duuf regg mandi ne dell ak ndox ak ñam, ñu wër la ne dell ak ndox ak ñam, ñu naa sang bii nga dof nag banaahu da ngay sànku kat. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Kookee boo ko gisee ma nga duufal boppam toog ci ab chaise am, lan lay wax? Ma ngay wax ne aleykum bi hada alquran, jàpp leen ci alquran ji, lu alquran daganal daganal leen ko, lu mu araamal araamal leen ko. Xam nga wax jooju day nuru dëgg te aw fen la, aw fen la ci laxas. Lam ci jublu mooy bu leen bàyyi leen sunna, ndax sunna moom xamuñu fu mu tàmbalee, xamuñu fu mu yam, moo ko xamul moom. Waaye ña nga xam ne ñoom Yàlla tàggat na leen ni xam nañ fu sunna tàmbalee am xam nañ fu mu yam. Nee na loolu lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ne ala innama xarama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mislu ma xarama Allah. Xanaa xamuñu ne kooku dafa xamul ne lu Yàlla li yonent bi araamal moog li Yàlla araamal ñooyam, li yonent bi daganal moog li Yàlla daganal ñooyam. Wa man yutii rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Daa mel ne xamuñu loolu. Kon mbokk yi, nañu dellu si ngir saafara suñu société bii, ngir mu mën a nekk ab départ ngir saafara société yi nekk ci déewi jullit ñi ñépp. Te sunu mbokki jullit yi nga xam ne dañ leen di bund xataal fu ñu mën a nekk ci monde bi, nañ leen di ñaanal. Sunu dañoo waroon a dem ànd ak ñoom seenu xeex, defuñu ko. Sunu alal bu demul, sunu ñaan nay dem. Ña leen di bund xataal, yal na leen Yàlla alak, moo xam ca Palestine la, moo xam feneen fu manti doon. Kon nag ñu jeexal xutba bi ci ne bu ñu génnee fii ci jàkk ji, kenn ku nekk na nga fexe yoon wi nga ji dikkee woon nga delloo ci weneen yoon, ndax loolu day wane puukareeb lislaam ci bis bii. Waaye tam bu weer bu ñu feetoo ba noppi ci weer wi ñu nekk muy weeru korite, kenn ku nekk soo ko manee na nga fexe ba weer ci juróom benn fan. Juróom benn fan yooyu day représenté ñaari weer, ndax benn fan bu ne 10 fan la, juróom benn boo ko multiplier 10 mi ngi lay jox 60, ñaari weer. Bu ko defee weeru koor wa moom itam taxaw na 10 weer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne nii toftal nga ci juróom benn fan, moo xam nag da nga koo dañoo war nga def ko, wala da ngaa nekk ba heure bu mu la neex na nekk ci biir weer wi rek, da nga koo toftale wala toftale woo ko, boo ko defee mel na ni nga war nga at mi. Kon looloo tam nañ ci góorgóorlu bu baax.
Sunna su baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeemeem loolu ñu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Di baalu àq ñépp nag, di baal àq ñépp, waaw, di baalu àq ñépp, di baal àq ñépp, di ñaan ñu teewe ko ay déwéni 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 déwén. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.